Son Excellence le président de la République man la désigné pour ma jiite liste majoritaire bi. Ma ànd ak sama sœur madame le ministre Anta Sarr, mu nekk sama boor, nekk tête de liste proportionnelle bi. Ma ànd ak sama frère Baye Dieye, ancien douanier, mu ñëw di ma jàppale. Massamba Gueye nga xam ne moom moo yore affaire religieuse yëpp. Penda Diène moom it mu nekk deuxième sur la liste, di jeune, une jeune fille, parce que dañuy def la promotion de la jeunesse et de la gente féminine. Ànd ak Congaan nga xamante ne mooy chef de protocole bu Abdoulaye Diouf Sarr, suñu tête de liste ci département de Dakar. Ànd ak suñu mag Gana Gueye, moom mu yore BDS fii à Ouakam. Waaw, sant Yàlla, ñëw nañu, déposé nañu normalement, lépp jaar na yoon, pare nañ ci jàmm ak salaam. Di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam, ñoo am ay élections yu apaisées, parce que Ouakam ñun ñëpp ñoo ko bokk. Nous sommes des adversaires, mais nous ne sommes pas des ennemis. Donc ñu def ko ci jàmm, ku Yàlla jox ndam sa morom félicité la. Waaw, vous savez, yaa eu dafa nekk procédure bu bëri balaa ngaa ñëw déposer. Tey am na procédure yoo xam ne boo ko bàyyee, boo ñëwee tey doo déposer. Comme procédure yooyu yëpp, Yàlla dimbali nañu ba ñu jàlla si ba mën a déposer tey, dañuy sant Yàlla, ndax lu toll ni une coalition ñu ñëw tekk sa kaw, boo juumee lu tuuti rek mën nga forclos wala ñu bañ a accepter sa candidature. Donc su ñu defee loolu, def dossier, surtout les dossiers individuels, les dossiers collectifs ak dossiers yi ni ñu baree, ñu def si loolu yëpp, Yàlla dimbali ñu vérifier que benn par benn gisuñu si erreur ba ñu jot suñu récépissé de dépôt. Cela veut dire que sant Yàlla, tout commence bien.
Sant Yàlla subhaanahu wa taala bim ñu mayee ba nga xamante ne ci dal la ñu defaree liste bi ak ci déggoo tamit lañ ko defaree, ndax yombul, ndax boo ñëwee teg engouement lay nekk, ñëppay ñëw, ñëppay bëgg a dugg, waaye mu tegu ci ay critères yoo xamante ne critères yu wóor la, ndax xooluñu rek ne miin naa la, xam naa la, mais dañ ko teg ci critères yoo xamante ne ci gox bi lañ koy jëlee, xool ñi nga xamante ne dañoo am mbooloo, dañoo am nit, te gox bu ne tamit nit ña ñoo désigné won ne ñii ñoo fi nekk te ñu bëgg seen gox lañ te bëgg participer aussi ci suñu defaru gox. Kon moo indi lii nga xam ne tey wax nga ko, muy engouement, ñëpp ñëw jóg ñëw def ko, ñu bokk tamit. Te xam naa de bu dee am na ñu ñu jiitu tamit, parmi les premiers ñuy war a ñëw teg déposer suñu liste la. Kon dañuy ñaan Yàlla liste Benno Bokk, coalition Benno Bokk Yaakaar bu son excellence le président de la République Macky Sall bi, Yàlla may ñu ndam ci suñu commune, ndam lu yaatu nag, ndam lu sori, ndam loo xam ne kenn mësu ko fee am ci biir commune u Wakaam. Kon ñi ngi tàllalaat loxo ñëpp nag, population ouakamoise bi yëpp ñi ngi leen di tàllal loxo, góor, jigéen, mag ak ndaw, ñu ñëw jàppale ñu pour ñu defar suñu gox. Bu ko defee njëriñ li ñun ñëpp lay amal ëllëg. Kon maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp.